Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 8 fan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 16 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi nnaar wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Su bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu boroom dama delloo sama ruu ba ma fay kom nuyoo. Xaddis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min axadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xata arudda alayhi salaam. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili, gee 8 waxtu wu tegal 20 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili yu toftal fanweeri saa, di so 7 waxtu wu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.